Ak jàmm seen bii di SMS 221 TV. Kii di capitaine Touré, di directeur général de l'agence de l'assistance à la sécurité de proximité, biral na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne daal dinay wax avocat bii di maître Moussa Sarr ngir kookee daal di jël akub plainte daal di koy teg ci ndodd kii di Mollah Morgun, di akub influenceur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di capitaine Touré ne Mollah Morgun dafa daal di fësal ay kàddu daal di koy jëmale ci taxawaayam moom ci coow li nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, te ne Mollah Morgun da koo daal di sosal, daal di wax que ne moom ginnaaw bañ ko dénkee woon enquête bi, dafa oowoon Ousmane Sonko daal di koy wax mu daal di retirer publication bi nga xam ne moom la amaloon si mu daan wax que ne musut woon a dem ci salon Sweet Beauté. Waaye tamit ne kii di Mollah Morgun yamul si li ni mel, waaye da koo sosaloon, daal di wax tamit que ne daa contacté woon Ousmane Sonko, daal di koy jox ay photo yi nga xam ne ci procureur de la République la bàyyee ko woon directement. Nee na xibaar yooyee kii di Mollah Morgun daal di yëkkati daal di koy jëmale ci jëmmam. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne xibaar yooyu yëpp kii di Mollah Morgun daal di fësal daal di koy jëmale ci jëmmam, ne xibaar yooyee benn wëru ci, ay sos la. Te nee nag li ni mel moom moo sabab mu daal di sàkku ci kii di maître Moussa Sarr mi nga xam ne moom mooy avocat am ngir kookee daal di porter plainte daal di koy jëmale ci jëmm kii di Mollah Morgun. Bu ko defee kookee bis bu dellu siwaatee ci réewu Sénégal, ñu daal di koy layoo ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Kàddu yi ni mel la kii di Seydina Omar Touré, ñu gën koo xam ci capitaine Touré, nekk directeur général de l'agence de l'assistance à la sécurité de proximité bii di ASP, daal di fësal daal di koy jëmale ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kii di Mollah Morgun, di akub influenceur bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal.